Ci taxawaay, ci góorgóorlu, ci wilaaya Mawlana Cheikh Ibrahim. Yàlla dana def loolu. Te danañ toogaat fii. Danañ fi toogaat de. Nañ dem. Maa ngi leen di ndokkeel beneen yoon. Waaye yow maa ngi lay gërëm. Maa ngi gërëm xadara Bukaar yëpp ci mboolem buntu yiñ balee. Di sant Yàlla bu baax ci jëmm ju nekk ci ñoom, ci góor ak jigéen. Xam nga li nga def. Képp ku xam, te fii ku xamut bariwu fi de, waaye képp ku xam toog ci jotaay bii, wallaay sa xol hóolu na ne lii moo war a xam. Kuy dengi dengi nag, kooku mënuluñ ko dara. Dañ koy wëcci muy jangi jangi rek, côté bu mu daanoo baax. Waaye ku ne sàtt njub, dëgëral say dëggu, wóor na la ne jotaay bii nii rek la war a mel. Ahmad Bukaar junj na ko, mu ne foore la xon, ñu topp ko ba mu doon gerte gerte, topp ko ba mu soppeeku tool di sax gàncax, topp ko ba meññi, meññeen maa ngi nii. Ñi xam ñëpp xam nañ loolu. Fii kenn du fi ñëw perte. Balance buy perte nekku fi. Te ñi xam ñëpp xam nañ loolu. Ku xam, ku xamul, ku ko yëg ak ku ko yëgul, ku ko Yàlla xamal ak ku ko Yàlla xamul. Waaye Hamadi Bukaar al Kabir mi ngi fii ak njabootam yëpp. Te ku gis jotaay bii nim doxee, da nga xam loolu. Moo tax maa ngi lay gërëm, ndax ak lu mën a xew, yéen lañ ma baxee. Loolu Yàlla moo ko def. Waaye wóor na leen it ne ki ma baxee ak yéen moo ñu boole téye. Danga ma taxaw wax de. Te bilaay bu ma sañoon nëbbu tuuti ba ca kanam. Man su ma deful dara it, maa bëri lu ma fekk. Bu fekkee li xew defuma ci dara itam, ba ci bëri lu ma fekkee. Moo tax lu xam ma xam li xew. 1982, 82, sama maam Seexu ngi dund. Ñi lalal ko mat la ci ron xay gi mu sóoni. Laa commencé taxaw ci seen kanam. Ba fii ma toog. Waaw, Ahmed Boucar mu ne loolu mooy at, mooy atam ñëw bi àddina. Man at moomu ci la ma sama baay génne. Maam Cheikh Soutou jox ko ndigal na ko génneel ma sama tooma.
Ma fekk ko ci xay gi, ñu tëral ko mat la, mu ngi tëdd suulandiku. Ma taxaw ci boppam bi, mu ne: "Ana Mat Jeey?" Ba Allah, Mat Jeey la koy moo wax moom. Mu ne kaay dikkee ko nii. Boobu tey ba ñi ngeen yëpp ci ron xay googu lañ doon sàppe. Sama baay jokkoon te gannaaw di matt rek. Moo tax xam naa li xew de. Yow it xam nga li nga def. Te xam nga ne xam naa ci yow dara. Ndax keroog ba mu gënee àddina ba fii ñu toog, mosuñoo tàqale ko. Ñoo sëse néeg. Ñoo sëse néeg. Jotaay bii mu oote ko ci Seexu Tijaan ak ñim ci ànd ak ñëpp, fi mu jaar yëpp ba jotaay bii mën a xam, xam naa. Te it xam naa ne xam na ci jagle, xam na ci lu ko Yàlla may. Ndax fi sama baay àggoon ci du jóg fi mu toog te lépp di ko fa fekk, moom fi mu ne àgg na foofu. Man nag moo ma gërëm na ma insha Allahu soo ma gisatul dootoo sonn, loo soxla dana am. Te lii xew tey sama rakk yëpp nekk ci, digoon na ma ko, ne ma yaa may xëpp sens, ndax man liggéey naa bay bëgg a dee, te damay wax bay bëgg a dee, te damay bind suba ba ngoon, te yow loolu du la ci fekk. Da nga ma tax a wax de. Mbokk yi, fi mu tudd Kanda Fodé Bayo, Yàlla de xam na lu mu leen yóbbu. Yàlla xam na lu mu leen yóbbu. Ahmad Boucar Al Kabir mi luqati Alaaji Abdoulaye, mi wax ak Yàlla ba Yàlla wan ko waa ji, mu luqati Alaaji Abdoulaye, bàyyi Mawlana Cheikh Ibrahim. Moom la leen indil Kanda Fodé Bayo. Li ci des nag mooy xam wala ñàkk. Maa ngi leen ciy ndokkeel nag. Yàlla ko fi indi de. Liggéey la bu yàgg boo xam ne balaa muy nekk ñam gàncax la xoon, du ay gattax. Ñi di ko topp, di ko topp ba tey mu nekk aw ñam, ñu xenu ko, di ko taaj ko. Yaakaar naa ne su ngeen ko xamee, yéen ñëpp da ngeen rek. Te lu ko gën a wér xamul ci bunt bii de. Te Ahmad Boucar wax na ko. Lépp lu ngeen fi dégg tey, mi ngi ballee ci buntu Hadara Boucar yi boobu. Ñëwul fi dajale leen ba pare, kuti kuy wax ak yéen. Déedéet. Indiwu leen, dajale wuñ leen ba pare di wuti kuy wax ak yéen.
Kon nag dénk naa leen pàkk bii, dénk naa leen it njaboot gi nga xam ne ñooy dundal pàkk bi. Moustapha Niang, suma rakk, jërëjëf. Bi ngay tàmbalee waxtaan, da nga ñoo wax ne ñu indiwuma waxtaan boo xam ne damay nettali ay kéemtaan ci Seexu Tijaan wala may nettali ay xarbaax. Waxtaanu jàngale daara laay indi. Ku la déglu xam ne li nga wax nga def. Te loolu mooy yoon wi. Owaleen ngeen toog ñu wax leen xar baaxu Seexu Tijaan yi, da ngeen di jàpp ne fii kenn kon kenn wërta xam dara, Seexu Tijaan rek moo war a xam dara. Waaye suñ leen waxee jaar-jaari Seexu Tijaan yi nga xam ne ci la amee dara, soo jaaree ci jaar-jaar yooyu am ci maqaama Seexu Tijaan. Loolu moom la sëñ Moustapha def, wax fi mu juddoo, wax fi mu jaar, wax kañ la jàng, wax ñi ko jàngal, wax fi mu jàngee sariatu, wax dëkk yim jaar, wax mandi yim dagg, wax borom xam-xam yim dajeet, wax ñi Yàlla may mu dajeeg ñoom, ñii mu wax ak ñoom, ñii mu jël seen yëf ba mu yàgg mu delloo ko, ñii mu wax ak ñoom te gisante wuñ, fu nekk mu jaar bala muy nekk xatbu Tijaan, lu ne la def. Loolu la muhaadara bi wax ne loolu mooy yoon. Waaye jërëjëfee Seexu Tijaan, jërëjëfee Baay Ñas, ku ci tàmbalee doo xam foo ñibbi de. Kon su ngeen dégloo muhaadara bi bu baax a baax, da ngeen a war a xam ne mbir yi ndeke liggéey. Te dégg ngeen waxam ci yëpp, mi ngi ko tënk ci lépp lu ngeen dégg ci man, ci wax mbaa ci aw melo mbaa ci def, peese leen ko ci Alquran ak ci sunna, wala mu ne peese leen ko ci sariyaatu. Moo tax li xew léegi, koo gis rek mu ne xaarif laa, xam naa Yàlla, nekk ci li ko neex. Seexu Tijaan waxul ko. Benn muqaddam wala yarakat boo xam ne yoon woowu la la sóob, xawalewu la yoonu Seexu Tijaan. Kon dégg te wax dégg lay jëriñ, ndax nga xam. Moo tax muhaadara bi li mu waxtaanee, képp kuy taaliba Seexu Tijaan war nga bàyyi xel ci loolu. Nga xam ne da nga war a xam jikko, da nga war a xam aw melo, da nga war a xam ay principe yoo xam ne yi ñoom ngay topp, da nga war a sukkandiku ci sunna, sukkandiku ci Alquran, da nga war a fonk sariyaatu, da nga war a ragal Yàlla. Te mooy wax na ko, mooy def li Yàlla tere rek, def li Yàlla santaane rek, bàyyi lim tere. Loolu mooy taqwa. Képp ku def lu Yàlla santaane, bàyyi lim tere rek, Yàlla dimbali. Loolu rek moom la ahbaab Cheikh bii nekk ci gannaaw Cheikh Boucar, loolu la indi Kanda Fodé Bayo, tibbee ko Taïba Niangène, wàcce ko fii ci Kanda, mbir le bàyyi Taïba Niangène Cheikh ku ci tardé ci yow. Kuy dugg nag bay ko dugg léegi, ndax nekkul kenn. Léegi ci boori 1 heure, mbooloo mu bëree ma fekk ci kër gi, ne ma dañoo bëgg a dem ca kër mi yëba, waaye dañoo fekk oto yi dem. Maa leen noonu la de, ba leen tardé. Waaw, fii it noonu rek la. Booy négliger rek, kii du xaare moom dem. Moo tax gërëm naa bu baax a baax Moustapha ci muhaadara bi mu def, jàngale Seexu Tijaan ci fi mu jaar, nga xam ne ki ko topp, ki ko gëm, foofu la war a jaar, foofu la war a teg bëtam. Nit ki soo bëggee mel ni moom, fokk nga jaar fi mu jaar, mën a agsi fi mu agsi. Gis nga, gannaaw bu mu defee loolu ba pare nag, gis ngeen li mu wax ci tasawuf, Tasawuf mooy tawhid rek, mooy liggéey, baaxal, sellal, liggéey ci Yàlla ba am ci Yàlla ci. Dégg nga yim ci indi ak suma doom, suma jarbaat bi, Cheikh Taban Thioub, lim ci teg lépp. Li ma gën a, bilaay, bu ngeen xamoon li ma xam. Yëf yi ba muy door, maa ngi ne jomb. Gis ngeen fii, wallahi, bu fekkoon ne du lu wér fi ne, nit mënu ma fi indi. Ni moom ku ne, ndax man yàkkamti wu ma noonu. Sama baay ndeysaan, bi muy waaj a génn àddina, xamoon sax loo booba loolu tax, waaye maa waxoon na ma yett bàyyi ci xel bu ko def. Ma ne ko, mu ne ma sama gannaaw, mu ne ma bul xëccoo, nit ñi xëccoo ba bul xuloo, ku bëgg xuloo yow noppi. Waaye Cheikh Omar, bul def loo mënul de. Ndax kuy séntu ci lu ne, waroo dugg ci loo mën. Képp kuy xenu, da ngay xattan xen bi nga xen am. Bii nag, ñi ko xenu xattan nañ. Te li may wax nii, fii gànnewu fi. Li fi daje yëpp ñoo bokk. Ñii ngi jugee Medina ñëw, ñii jugee Taïba Niangène ñëw, ñii jugee ci yeneen dëkk yi ñëw. Ñun ñëpp bokk, ku ne xam li xew. Jaayante nañ nag. Cheikh Amad Boucar wax na ko, mu ne pour man ma wax dafay jënd kàddu gi, maanaam dana seddal sama xol. Te nag noonu la de, loolu la de. Gis nga barke, wilaaya, fathu, njëg rek. Yooyu dañ ko doon njëg rek. Koo gis moo xamee ko fu ko wut. Ahmed Boucar mii ñoo bokk benn baay, bokk ci sama rakk yi gën a néew at, waaye fi ne ci ñi gën a mag la. Lenn rek laa ko ëppale, mooy ay at. Waaye lu mooy loolu jot na ci. Xat yooyu rek la ma delloo man. Fii ñi fi nekk yëpp doomi Baay Aji Rokhaya. Ku ci ne ci ñun ci fii xam nga ko bu baax a baax. Kon li Ahmed Boucar wax, li jotaay bi wax, ku fi ñëw loo wax, loolu yëpp dëgg la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla nag fan wu gudd ak wér. Gis nga li mu def nii, lu jafe la, lu jafe la. Li mu def nii, lu jafe la. Kuy triste mënu ko, kuy hésité mënu ko, ku sa yaakaar dëggu wut mënu ko, ku doylu wut mënu ko. Kenn mënu loolu. Yëg nga koy gis nga, gis nga teraanga, ki ko xama ko mën a jox. Moo tax maa ngi koy gërëm bu baax, parce que suma baay ak El Hadj Mouhamadou Rokhaya Niang sonn na ba tëyi ngir Yàlla. Yàlla mayoon na ko nag. Xàggoon na ci lu mu bind mu am, lu mu taf li mu sotti, kum xool nga mucc. Loolu yëpp Yàlla mayoon na ko ko. Waaye xami wutoon melo woo koy xamee. Waaye ku xàgg ci moom xam ne xàgg nga ci waa ji. Léppam nag mi ngi fi. Jëmmam ji rek lañ suul. Waaye léppam mi ngi fi. Te ci kooko làmbu daj ko. Ci ñoom, ci ñim jur, kooko làmbu daj ko. Wax li ci moom, wax ñim meññi, Yombut fi mu ne, ndax dafa niroog wax ci sa bopp. Waaye borom asamaan si ak borom suuf si, xam ngeen ne dofut dina jëm. Ku fi nekk di dof dof lu it moom dof dof lu. Lii Yàlla mooy ki ko def. Lii liggéey buñ liggéey la. Lii barke la. Xiif bay bëgg a dee nag, ñu togg lu neex, nga ñu ne la kaay lekk, nga ne suur naa ndax diwa ko togg. Ne ma sab xiif la, xiif la Yàlla rek. Man de buy man may dem lekk ci bay bëgg a dee, sama xiif lekk. Moo tax waa Kanda Fodé Bayo, maa ngi leen di ndokkeel, maa ngi leen di ñaanal, waaye maa ngi wax ne jàpp leen ci mboolem nag. Te nag sama xel dal na, parce que mboolem kilifa yi dëkk bi gis naa leen ci góor ñi ak ci jigéen. Lii fi dajee ci nit lépp jógewut Taïba, li ci ëpp lépp ci dëkk bi la ñëw. Moo tax gërëm nañ leen bu baax ci wuy si bi, waaye damaa bëgg ngeen xam ne jar na ko. Ñëw rek déglu duy fexe leen ci wut dara. Cheikh Talan Thioub, Habib, Moustapha sama rak, yéen gone yooyu yëpp, li mooy kër Hamady Boucar, li mooy kër Hamady Boucar de. Taax mu gudd, millions yiñ denc, oto yu gaare, barke fay indi lu ne. Su ngeen ko fa gisee it, barke ko fay indi. Waaye li ñu yitteel mooy Yàlla ko yonent te xas nañ ko mos. Maa ngi ñaan Yàlla, Ahmad Boucar, am naa kersa lool ci Yàlla, waaye gërëm naa Baye Alaaji Roqi. Lii nga wax fii, Yàlla dana ko faj. Incha Allahu, milliardaire dana fi bëri. Soxla bu fajuwut, kenn du ko fi amal. Feebar bu du wér dem na. Feebar bu du wér dem na yoonam. Fi mu ne, fi ma toll, baleen ma fi rek. Wax mënu koo sottal. Fi ma toll, baleen ma fi rek.
Man duma ko weddi, sama doom ji ba mu ñëwee Ndakaaru sonn. Boo ñëwee wax la ko rek, Yàlla.
Dama ne fi ma toll ngeen ba ma fi rek, ndax wax mënu koo sottal. Dénk ngeen ma Yàlla, dénk naa leen Yàlla. Baye Hamady, jërëjëf. Liggéeyal nga xadara Boucar yi, liggéeyal nga ko de. Yal na la Yàlla fay. Liggéeyal nga xadara Boucar yi, yal na la Yàlla fay. Lépp loo gis ci xadara Boucar yi, sa loxoom ci. Te ca maam Seexu la, fu mu la dugal nga dugg fa. Maam Seexu dem, Baye Aji Roqi sa mag, fu mu la dugal nga dugg fa. Ba bésab tey, foofu nga taxaw. Xamoo bëgg-bëgg, xamoo sañ-sañ, xooloo dara. Suñ demee ci mbooloo sax, suñ la présenté yaay kan, duñ ko xam. Te baayam moo njëkk a nekk imaamu ratib bu Taïba Niassène ci xilaafa ak maam Cheikh. Moo fa doon firi Alquran, Baay Ñas di ñëw di ko di eggale, di mottali firi. Te ba mu juddoo ba léegi ci jàngale ak jàngale nekk, li mu xamee ci ay kaang yëpp, bu fekkoon bët bu set kaang bu ne jox ko 200, milliardaire. Waaye Yàlla lay liggéeyal. Alaaji Abdoulaye, gërëm naa, sant naa. Yéen de wuru ju leen Baye Aji Roqi, njabootam wuru juñ ko. Sama baay daf ñoo waxoon ne nekk leen benn. Ki war a jiitu la jiitu, ñi ci war a topp topp ci. Loolu la ñu déggoon. Li ci des pare xam na ci. Gërëm nañ nag mbooloo mi fi teew yëpp.
Fi mu ne nii sama wax ji toftaloowut sax ngir fi ma toll. Sama wax ji toftaloowut sax ngir ni mu demee. Sama wax ji toftaloowut sax ngir fiñ ma laal. Bàyyi leen ma nii rek. Jotaay bi xam na laajtaay de. Jotaay bii xam na laajtaay de. Billaay, jotaay bii laajtaay nañ ko ba mu nugg. Nañ ci góorgóorlu bu baax. Maa ngi ñaan ci Yàlla, guddig Seexu Tijaan gii, Yàlla na baawaan ci ñun ñëpp. Bépp haajo bu fi ñëw, soxla wuñ koo xam, waaye Yàlla xam na ko, Yàlla na ko faj. Te lii am Ahmad Boucar wax ci ndaw yi, wax ko ci bëgg-bëgg yi, tam yéex a sotti, wax ko itam ci hut mi, tam mel ni lu jafe, yooyu yëpp dafay deñ. Dafay deñ de. Waaye nañ ko bàyyee Yàlla te def li ñu war a def. Ku dem na nga baax, na nga ragal Yàlla, na nga jub, na nga maandu, na nga liggéey. Soo defee loolu bañ di jaaxaat fi déwén, nga toll fi nga toll woon, xamal fu la ji toll na ma kaay. Gërëm naa, sant naa, wallahi gërëm naa. Te sama ngërëmaane lii mooy ngërëmaane Baye Hadji Rokhaya. Lii Yàlla la soob mu def. Kenn ci ñun du dara, Yàlla tëral leen. Jox ngeen ma sama xaq, xormaal ngeen ma, sonal leen ma ci dara. Te fu ma dem ngeen jëriñ ma, te kenn soxlaalu ma dara. Te nit ñi dofuñ, ay xel lañ amee, te ñu ngi xool. Ku fi wax lu amul itam nit ñi xam li xew. Waaye lii ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Sama juróom-ñaari xel mos a toq ci lii xew tey. Yàlla rek a tax nag. Utuñ ci dara, dara, dara. Yàlla rek moo tax. Jërëjëf. Maa ngi ñaan Yàlla, liggéey bii nga jiite muy ahbaabu Cheikh bi ngir sopp Cheikhu Tidiane, maa ngi ñaan Yàlla bu mu la ci boole kenn ku may Cheikhu Tidiane. Loolu maa ngi ko ñaan Yàlla. Yàlla na ci sa lépp ba nga xam ne doo sàlloog nit ñi lu may ku soxla mu faj la. Loolu Yàlla na ko Yàlla def. Te Yàlla dana ko def. Sama rakk la waaye xam naa ko bu baax. Lii muhaadar bi wax ci Cheikhu Tidiane, loolu mooy yoonam. Bukaar du tukki, du dem tool, du jaayi, génnu dem fenn. Jàkk ji néegam, kurus, kaamila. Ku ne ak li la Yàlla may. Man loolu mënuma ko sax, su ma ko mënoon du ma ko def. Ni mu dëkkee ci jàkka, dëkkee ko ci kurus, dëkkee ko ci alquran, dëkkee ko ci waxtu juróom yëpp, yaa leen di noddu, liqaam leen, jiite ko. Man su ma ko mënoon du ma ko def. Ah? Ni nit ku ne dafa am lu ko Yàlla may. Soo bëggee nag yow it sa los dara du ko laal, bu laalee. Bu laalee. Waaye sama los da dem léegi, nee na kenn du dem. Te yow yooyu yaar xamee woo ci benn. Gàtt xel, gàtt xel weesu. Te man maa moom lépp. Lépp maa ko moom. Te lii mu wax fii nii ci kanam ñëpp, dañoo wéet mu wax. Ñun ñaar kepp. Xamul benn tànk bu mu ci séq boo xam ne maa ko waxul waaw. Même xalifa bi ñu yilif ñun ñëpp sax maa ko cay xabal. Ba pare mu dellu ànd ak daayira ahbaabu Cheikh bi ay yooni yoon.
Lii bala ci benn séq benn yëpp jéego toog naa ak daayira yëpp. Tey nit ñi tooguñu rek de, ku ne di wax lu la neex de. Ji nga wax lu la neex yàggut, xaaral borom ci mbedd mi rek. Yal nañu Yàlla dimbale. Lépp guddi Seexu Tijaan gi attan na ko, yal na ko xeno. Xaajo yi faju, bëgg-bëgg yi xam te yomb ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Nit ñi wét, xut mi yomb. Képp ku seetu jafe-jafe Yàlla boo ko gis, képp ku ci nekkoon Yàlla na dañ. Lu waay yaakaar ne na ci teg loxo. Waaye maa leen di dénk Yàlla moomu ñi ci yaakaar. Maa leen koy dénk, maa leen di dénk Seexu Tijaan moomu ñu ci def wasita. La Yàlla wax nañ ci ne fi Seexu Tijaan jaar nañ fa jaar. Suñ ko defee rek lépp liñ bëgg lépp Yàlla dana ko def. Bàyyi Alaaji Roqi, xam naa ne lépp lu ko Yàlla may ci yaar la ko jëlee, alquran ak bëgg Seexu Tijaan. Yooyu moom képp ku ko xam-xam ko ci moom. Loolu rek moo doon liggéey, bëgg alquran, bëgg Seexu Tijaan. Maqaama yi mu am yëpp, yi mu yéeg yëpp, ci buntu boobu la ko yéegee. Moo tax Ahmad Boucar wax na ko ci biir waxam, mooy ñëpp meññeet lañ ci mbëggeel googu. Kon nag yal nañu Yàlla may ñu fekkee ko déwén, Yàlla may ñu jàmm, suturaal ñu. Kanda Fodé Bayo gii yal na ko Yàlla téyel boppam, yal na yokk, yal na fi jàmm xam. Képp ku fi nekk jiite fi nit ñi, nekk fi kilifa, yal na la Yàlla dimbale te xiir la ci nit ñi, yal na ko Yàlla def. Lépp luñ fi soxla Yàlla faju. Mboolem ku fi ñëw, kuñ invité wala kuñ pare wala kuñ tuddee wala ku ñëw ngir Yàlla, ñëpp yal na leen Yàlla fay. Kilifaay dëkk bi gërëm naa, gërëm nañ leen, sant leen, parce que ñun ay nit lañ te dañuy xool. Suñ fi doon ñëw di fi indi mbooloo mu dul jeex itam te gisuñu waa dëkk bi, xam nañ ne liñ bëgg xamagul. Kon nag gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp. Massar, jërëjëf. Su ma la waxee jërëjëf nag, ñi ci sa gannaaw a tax, ndax lii yow itam cër la. Xam nga lii lu la ko may. Ahmed Boucar bi njëkkee waxtaan ci jotaay bii, dama ne ko benn ngàtt rek moo ci jaaxal. Mu ne ma ne ko li muy nawet te xëy nu maan xamul ne xëy nu maa di xëy nu maa di gée nga xam ne boo ko baaxee ji roqi di tuddee xëy nu maa di boobu dara feeñu, waaye nawet la te foofu xamul yoon, dafa bëri xur ak taataa te xamul néeg, te ay nit kenn du leen woo taaj leen ci mbedd mi, ci suusu tooy, ci bàq. Waaye su duutoon loolu, Seexu Tijaan mii xëy na maa di nga koy def, loolu laa ko wax. Waaye ku bëgg lu baax ak ku Yàlla nar a dimbale, kenn mënu ci moom dara. Loolu moo la may lii. Waaye konoon loolu du fi dikk de. Waaw, loolu waaye nag li nga war a xam, li fi sa mbëggeel toll, fi sa kàndoo toll, fi sa yaakaar toll, fi sa góorgóorlu toll, moo tax ba nga loolu xamee ma loolu ba ma ko waxee, mu ne ma ci la ma wax nag ne ma Massar day wax na ma ne ma comme dëkk ca Kanda Fodé Bayo, yaakaar naa ne mën nañ ko faa def. Ma ne ko ñun ñoom Seexu Tijaan dëkk, fuñ mën a ne rek Seexu Tijaan fekk ñu ko. Sakka Kanda Fodé Bayo bii ci Medina Baye fii Medina la. Kon loolu moo ko andi fii. Te xale yi firndeel nañ ko ci sax ñu leen décoré, xanaa kenn du décoré ku deful dara. Kon nag nii rek la, góorgóorlu leen bu baax a baax. Xeesal naa ne ko ñëpp dem. Ahmad Boucar mii bépp ndigal bu mu war a jëlee ci man te bàyyi Haji Roqi tax nga xam ne su taxut nag dee moom la koy laaj, jox naa ko ci bunta mboolem njabooti Haji Roqi. Li may wax nii mboolem sama rakk yi ñoo ko bokk, ndax ñoom moom lépp.
Te ñoom ñëpp a ngi fi, góor ak jigéen. Gërëm na ñëpp, sant na ñëpp. Yal nañ ko fekkee at déwén. Bu déwénee bu ñuy ñëw fii, wallahi yal na fekk Yàlla dimbale ñu ba nga xam ne tawat biñ fi dégg ren duñ ko dégg déwén. Bu déwénee yal nañ dégg alhamdulilah rek. Yal nañ ko def ci barke Baye Niass, barke Maam Mahabdou Niang min Tombet, ci barke Maamadi Bukaar, ci barke Maam Alaaji Ibrahima Daja, ci barke góor Yàlla yi fi jaar yëpp. Ceerno gërëm nañ, waxal Seex na ko gërëm nañ ko, sant nañ ko. Abdoulaye gërëm nañ ko, sant nañ ko. Aas yëpp gis nga kër gii, képp ku ci jëflante kenn, xamal ne yaa ngi jëflante ñëpp. Feek jàmm ngi xew, lépp lu nugg dara du yëngu. Waaye bala ngaa xam ne benn lañ, nga bëgg a def leneen, nga bëgg a def leneen. Te ñun
Ñang baala ñaanal ñu war a xaay saa yoo may julli ji àjjuma mbir lu laay jullee ji fii laay jaar dem.
Soxna si, dégloo waa des, wax nañ lépp, nañ déglu Yàlla rek, dégloo rek moo des, nañ déglu Yàlla rek. Wax nañ liñ bëgg lépp, ñaan nañ liñ bëgg, nañ ne rum mu déglu Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.